Ndeysaan, mi ngi noonu, mbokki internet yi, mi waat na leen, ziar leen. Li nga xam ne moom mooy septième combat de la soirée moo nekk noonu. Septième combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi, di dox sa diggante ki nga xam ne mooy Ndiak Magicien, moo ñu wan ginnaaw noonu. Xaaral, moom laa xool nii. Ak Aduna, Ndiak Magicien ak Aduna. Aduna lañ jàkkaarlool. Attention. Mi ngi noonu ndeysaan, Ndiak le Magicien moo ñu wan ginnaaw noonu. Ak Aduna, Aduna lañ jàkkaar lool. Aduna, Aduna nag rëy na, Aduna rëy na de. Mu ne ko Ndiak sax ci Aduna la bokk. Aduna rëy na de. Laa ilaaha illallah.
Du daan àddina nu jommi.
Ah.
Wala àddinaay daan.
Ah, Aduna. Mbëri nag loolu la ñuy tudd, ay Aduna, ay Sénégal, ay Africa, ay Air Afrique ci Yàlla.
Vraiment Souleymane, tur dafa war a.
Façon tur bu nekk ngay dégg. Façon tur bu nekk ngay dégg.
Bàyyi fi ay rebelle, bàyyi fi ay.
Façon tur bu nekk ngay dégg ndeysaan.
Nga ñëw ay.
Attention, ñaari xale yaa ngi noonu, ku ci nekk yaa ngi cherché.
Doy waar.
Aduna, Aduna ak Ndiak, Aduna ak Ndiak, ñoom ñaar ñoo nekk noonu.
Xale yi ba léegi mbokk yi.
Ndiak mi ngi jóge fee ci écurie Boune ko su ceer.
Ceer moo ko toogal sees.
Waaw.
Mais da koy génne wala lu mu bëgg.
Waaye ki nga xam ne moom mooy Aduna mi ngi jóge ci écurie Ndiaga Sarr.
Waa écurie Ndiaga Sarr la bàyyeekoo.
Géeja waaye la ak Boune.
Moo ko toogal sees.
Ko su El Hadj, waaw, moo ko toogal sees.
Ñoom ñaar jàppante nañ.
Ndiak am na ngemb. Aduna am na ngemb. Door fayu, door fayu, waaw, attention.
Bal na ko mu bañ.
Attention, ñaari xale yi.
Tamit seen face à face ñaar ñii tamit seen face à face ba dafa neex, macha Allah.
Aduna ak Ndiak. Septième combat. Ñoom ñaar ñi ngi noonu.
Ñoom ñaar a ngi fay vidéo ba léegi ndeysaan Assane loolu.
Ko su El Hadj mu ngi naan ko wër ko parce que da ngaa jege saako yi, wóorul.
Dafa jege saako yi, waaw.
Attention, Ndiak jëm na ko tenté action waaye baaxul. Arbitre bi atte na leen. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé waat na. Arbitre bi sifflé waat na. Ndiak le Magicien ak Aduna, ñoom ñaar ba léegi. Septième combat de la soirée moo nekk noonu. Attention, Ndiak. Ndiak nag li muy tànte boobu léegi ñoragul. Li muy tànte bu sottee.
Ba léegi mbokk yi.
Li muy tànte bu sottee musiba am.
Tante bu ñëwee day baax. Ndax dina ko dalam déet.
Aduna.
Ay mbokk yi ndeysaan mu ngi noonu. Ndeysaan.
Waaye le 29 février, le 29 janvier, Ami Collé la puissance mooy ñëw diggante
Ñaari xale yi ba léegi mbokk yi.
Pokola la ak Sama Ndiago, ñoom ñaar ñoo koy bëre grand combat bi. La puissance nee naa la ci ñun la bokk. Ami Collé la puissance de B52.
Dina ci baax.
Waaye la puissance event mooy ñëw. Ndiak mi ngi dóor Aduna, abi mi ngi naa leen bëre leen. Ndiak a ngi dóor.
Aca.
Ndaanaan, maa ngi lay ziar di la bëggee, borom Bawal. Ñaari xale yi nag seen jàppante bi, arbitre bi àtte na leen ba du joxe avertissement.
Ndax tey bi daa yàgg quoi, jàppante.
Est-ce que arbitre du joxe avertissement? Aduna am na benn avertissement, Ndiak am na benn avertissement.
Benn avertissement.
Muy 1-1. Ku ci nekk am nga benn avertissement. Attention Ndiak. Ndiak Magicien, attention Ndiak nag boobu léegi li muy tànte. Attention, temps bi jeex na, temps bi jeex na, temps bi jeex na, temps bi jeex na. C'est la mi-temps. La ilaha illallah, seen yaram bi tàng na nag. C'est la mi-temps, arbitre bi àtte na. C'est la mi-temps, ngeen continuer di xeex.
Kii bi may jooy la ma dama
Grand combat dañoo yéex a ñëw, dañoo yéex a ñëw, dañoo yéex a ñëw. Xam naa moo tax. Attention Siteu. Ana grand combat yi ñoo war a tuus. Ama bu Yaraax mu ngi tuus. Yaa ngi noonu ak Kosu Thier.
Kii xam nga la sama lan.
Mi ngi noonu ñaari xale yi, deuxième mi-temps bi ñëw na. Ndiak Magicien ak Aduna ñoom ñaar. Aduna, temps bi jeex na, ñëwal.
Àdduna dama yaakaaroon ne amul doole, waaye àdduna bi am na doole de.
Aduna, Aduna mooy Aduna, Aduna war na am doole. Moom monde bi la jël, monde bi yëpp la jël. Waaye métul ñu daal la àdduna tukki nag.
Acca Ndiak.
Arbitre bi sifflé waat na deuxième mi-temps bi.
Ak àddina mbokk yi.
Diggante Ndiak ak Aduna.
Àdduna ngi noonu.
Ndiak la Magicien moom lañ jàkkaarlool, Aduna moo ñëwoon ginnaaw noonu.
Ko Malick Ngom. Bay moom.
Ah, Aduna ngay dóor ci suuf. Ndiak Magicien, Aduna xeex. Waaw waaw.
Ak àdduna.
Coach bi nee na ko continuer xeex bi.
Dañoo waaw.
Moom Aduna.
Ñu gëmee xeex bi mën naa baax.
Aduna, coach El Hadj nee na ko continuer xeex bi.
Acca ñaari xale.
Waaye Ndiak la Magicien bëre bi la bëgg.
Waaw.
Coach Thier mi ngi wax ak moom, lan lay wax ak moom?
Thier dana ko téyel loxo bi, dóor a benn loxo bi.
Coach Thier ndeysaan bu buur mbooloo écurie Mansour Mbaye, jàmbaar la. Daaw moo nekk meilleur coach de la saison moom coach Thier. Ba léegi ñaari xale yaa ngi noonu, Ndiak la Magicien ak Aduna, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Aduna ak Ndiak la Magicien ñoom ñaar ña ngay dóor.
Lan mooy xew?
Ndiak lan la bëgg a def? Boot na ko, daan na ko wala daanu ko? Dara xewul wala? Ah, jugaat nañu, jugaat nañu, jugaat nañu. Mais sit bu njëkk bi, est-ce que jël amul?
Mais sit bu njëkk bi lii laal na de.
Est-ce que jël amul?
Eh, lii laal na de. Kanam gi laal na de.
Est-ce que jël amul?
Ah, man de xaw ma ndax kanam jël la waaye daal.
Ma xool, est-ce que jël amul?
Laal na de. Souleymane laal na. Xaw ma ndax jël la am déet na.
Ma xool.
Gisoo. Gis.
Ah ah. Kanam ga
mu sotti. Ba mu sotti.
Nañ xool. Attention, ba léegi ñoom ñaar.
Ba léegi ñoom ñaar ñu ngi ci nag.
Action yi mu tànn yëpp baaxul moom Ndiak la Magicien.
Bàyyi leen ñu ngi bëre.
Ndiak la Magicien.
Ak Aduna ñoom ñaar.
Waaye Caat mooy tuus acca mu ngi noonu.
Combat bi mi ngi bëgg a yàgg ndax dem na ba deuxième mi-temps bi. Ku ci nekk am nga benn avertissement. Attention, Aduna ak Ndiack la Magicien. Ndiack la Magicien fi muy téye baaxul.
Acca mu ngi noonu.
Aduna am na ngembu, Ndiack am na ngembu. Ku ci nekk am nga benn ngembu.
Mais lan la nar a def?
Ñaari ngembu pour.
Koy dajale de. Xaw ma dina amam déet ba
Attention, ñoom ñaar. Ndiack ma ngay door ci suuf.
Acca mu ngi noonu mbokki ba léegi. Ñaari xale yi seen combat bi. Aduna ak Caat Parisien.
Ndiack la Magicien ak Aduna ñoom ñaar.
Caat Parisien, Adina.
Abi nee na ko taxawal nga bëree.
Bi dina ko taxawal.
Ku ci jëlaat avertissement boo amul sens.
Waaw.
Yàq sa lamb, attention. Ma ngay door.
Koy door.
Moom Aduna.
Waaye na sóoraale.
Aduna ngay door.
Adina.
Aduna ngay door.
Na sóoraale saaku yi.
Waaye sóoraaleel fi nga taxaw, jege nga saako ya.
Waaw.
Ko subi la lay wax, nee na la tournel. Ah ah, dafa mel ni jël am na nag. Nañ xool, daa mel ni jël am na.
Waaye ar amul droit joxe jël de.
Nañ xool.
Lu ñuy xool. Lan mooy xew?
Waaw, jël am na. Ndax jël action bi ci biir la.
Waaw, ci biir la ba ci biti.
Action bi ci biti la commencé, ci biir la commencé. Action bi ci biir la commencé.
Ci biti la ci biir.
Ndeysaan, Ndiack la Magicien ngi noonu, moo am ndam léegi. Jël ko, waaw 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 waaw, mooy moo la fekk jaxagun ba di signature ba. Waaw, moom nii lay feccee. Njaaj Njaag feccaat ko. Moom caxagul lay fecc wala lu muy fecci?
Man kenn xamul lu muy fecc.
Ndeysaan, waaye aduna daa mel ni d'accordul nag. Aduna d'accordul ne daanu na. Wala ci premier site bi lay wax. Nañ xaar. Aduna ngi noonu, aduna noonu d'accordul. Non, moom est-ce que premier site bi lay. Ana Fallou dama. Ana Fallou.
Dem na.
Nga war a wutal yére. Mais yàgg ziar naa la, félicitation.
Waaw bilaay, ko bëgg bëgg na lu ko raw, dama laa bëgg barki Sëñ Bamba. Bilaay wa taala. Dama bëgg nga jàppale ma quoi. Alxuraanu koy boo ma jàppale, boo investir ci man. Bilaay wa taala, million yaa ngi ñëw.
Millions yu bëri laay def ci yow, mais ñëwal ma ci li nga bëree.
Barki Sëñ Bamba, xam nga rek li ma bëri waale, xam nga moo bëri quoi. Bamba ñoo ma ngem ak Kër Massar. Xam nga te waruma ñëw wane leen quoi, laa ma di teel laajoon. Waaw, dafa xëy lëndëm moo tax ma bëree nii. Dafa xëy lëndëm moo tax ma bëree nii. Barki alxuraanu karim bu leer. Alxuraanu karim comme comment Franc bi ak Eumeu Sène troisième combat maa ko bëre. Kon mu demee noonu la demee, mais ça dafa lëndëm moo tax.
Mais sa waay nee na première chute bi daanu nga.
Non, borom seen fan amee góor rek, waaw, bu daa xam nga bu xoolee bu dee man daan tamit ma xam ne man daan naa parce que sportif la quoi, bilaay. Waaw, di sant waa Kër Massar ak waa xam rek ak waa Pambal. Ina laala mi gërëm mi sant bu baax, commande bu ko bu baax a baax. Da ku laala be mi gërëm mi santra ak ñoom Mamor Yàpp ñëpp jàpp nañu barki Sëñ Bamba.
Mais ci ñan nga jëm, xel yi fan la nekk?
Ah.
Xel yi fan la nekk?
Waaw, xam nga di déglu sama ménager ma daan Ndiaye moo ma yor quoi. Waaw, mais xam naa fii ak situation bi dinañ ci amaat combat, xam nga mooy loolu. Bilaay wal dara wa bilaay. Sama bëgg nga jàppale ma barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Bi ma jël si la incha allah.